Jëfandikoo neex ci anam bu lew mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Barke Maam Ibrahima Fall.
Neex gi gën ci neex yi nag.
Moo guri waay.
Muy neex di neex di neex, ngay yëg ci biir neex ak sant ci biir neex ne neex gi ngay neexool neex na Yàlla.
Barke Rasulullah, ay waay Yàlla.
Waaye neex gi bon ci neex yi nag muy neex di neex di neex, ngay yëg ci biir neex gi ngay neex lu ne neex gi may neex lu neexut Yàlla. Kookee de ba mul sens du neex ci moom, wa ilaa balaa neex ci moom faa mu wiri ndànk ñëw ci Baye Cheikh. Baye Cheikh naan daqaar ci ndey mu saf sap, Yàlla jéggal.
Oh, barke Rasulullah, ca Yàlla.
Soo ko waxee nag ñu naan waa ji, man leen daqaar kat garaawul. Baye Cheikh naan daqaar ci sa ndey mooy par exemple ma ñëw sa kër fekk sa ndey di defar daqaar, man naan ci sa daqaari ndey jooje. Te Baye Cheikh kum naan ci sa daqaari ndey ju muy defar, Yàlla di lay jéggal.
Waaw waaw, barke Maam Ibrahima Fall, ca Yàlla.
Waar waa ngi nii nag, ki waral waar wi warloo ñu waar wi, ñu ne nongu ci waar wi te du doon wàccoog waar wi ba ëllëg yawmal xiyaam. Waar wi de waar wi, ku waarut ci waar wi nag bay waar ci waar wi, ñun waaru nañ ci waar wi bay waar ci waar wi, ndax ki waral waar wi Cheikh Ibrahima Fall.
Barke Maam Ibrahima.
Sëñ bu Njaay.
Jërëjëf borom.
Yàlla nag loo yor xam ko, waaye ku liggéey Sëñ Tuubaa loo bëgg am ko, ñoo ngi ci faaw nag. Leneen lu waay yor nag néewul na la nga yor du dëgg, waaye ñun moom li ñu yor wér nañ ñun lu wér la ci sunu borom. Ndax Yàlla bu fekkee da ngaa bëgg a jël Yàlla ne alxuraan kese la, diine kese la, sunna si yonent bi kese la, kon da ngay tuutal Yàlla. Te Yàlla tuutal, Yàlla tuutut.
Déedéet.
Faxaalun li maa yurid. Xanaa jàngkat yi jàngun loolu faxaalun.
Aha kay.
Ci sama coobare laa lu ma soob.
Barke Rasulullah.
Yàlla bu ko soobee mu sàkk jaamam, sàkk ay saaga def ci moom ne ko demal àdduna, man Yàlla ku ma saagaloo, ku ma la saagaloo saaga ko.
Waaw waaw.
Baye Cheikh kooku day ñëw ci Baye Cheikh Ndaw.
Barke Maam Ibrahima.
Baye Cheikh Ndaw Yàllaa ko sàkk, sàkk luy niru ay saaga ca moom, ne ko demal àdduna, koo saago aajoom faju.
Oh, barke Rasulullah.
Jigéen juy njaaloo bu la rombee, man Yàlla dinaa la ko xamal, jëlal sa loxo dóor ci ginnaaw ko mu jaare fa bàyyi njaaloo.
Oh, la ilaha illallah.
Du alxuraan?
Barke Rasulullah.
Du diine?
Lu wér.
Te ku ko weddi, weddi nga Yàlla.
Lu wér.
Ku ko weddi tuutal nga Yàlla.
Lu wér.
Parce que Yàlla lu mënut amut.
Déedéet.
Lu ko soob mu def.
Barke Rasulullah.
Li ma leen di wax, wax naa leen ko, nee naa leen Yàlla bu ko neexoon mu doon xar, jaar ci xar ñëw daaru duniyaa di lekk ngooñ.
Barke
Boo ko waxee nag am na ñoo xam ne danaan moo kii di waxi dof lay wax, parce que man philosophie bi may wax bukkul, maanaam li ma jublu ci loolu mooy man dama tuutalut Yàlla.
Déedéet.
Dama lay wax ne Yàlla lu mënut amut, man foofu laay wax ak yow yaaram.
Ay waay ji.
Kon nañ dégg.
Oo góor.
Nañ dégg Baye Cheikh. Bu ñu déggee Baye Cheikh rek danañ déggoog Baye Cheikh.
Dina te wér, barke
Te ku déggoog Baye Cheikh nag dana nooy népp nag. Waaw, lëf moom la ca gën nay nooy. Waaw, nooy gi mooy gën.